Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ne loolu lu ñuy dund la, parce que bu ko waajur yi sàgganee, la muy jur ci société bi, ñëpp a ngi koy dund. Te gis ngeen xale yi nañuy dund ak nañuy mel. Cër amatul, respecté tuñu kenn, xamatuñu seeni baay, xamatuñu seeni yaay, na leen neex mel, la leen wax, la leen neex wax. Wax dëgg Yàlla, loolu ci saggante waajur yi la. Te bu ñu xoolee ñun ñi, kenn buggatul sa doom la nga daj ci yar, ci coono, kenn buggatul sa doom daj ko. Te loolu bu xale bi boo ko sonalulee rek du la njëriñ. Arab danaan al walad in lam tashghilhu ashghalaka. Xale boo ko boyalalee rek dana la sonal. Foofu nga sonal ko, noonu nga koy sonalee noonu, bu ëllëgee nag incha Allah dana la njëriñ te dana njëriñ. Mais bañ ko sàgganee, gis nañ ko, kenn ku ne bugg a boyal sa doom, ne sama sëriñ la, sama baay laa ko tuddee, sama kilifa laa ko tuddee. Xale bi dem ba yëg ci boppam loo xam ne baay bi sax yëgatu ko, faaletu ko. Kon loolu wax dëgg Yàlla gis nañ ko tey nu muy dundee fii ci kaw tali beeg, ci kër yi ak même ci école yi. Gis ngeen ko, xale bu ñëw da nga yëg ne kii kenn yaru ko. Kon xale yi du ci ñoom, waaye man jàpp naa ne ci kilifa yi la. Loolu daal gis nañ lu ñuy dundee tey. Boo xooloon, am na réew yu fi gën a jege, du ma tudd réew par enregistrement yi, maa ko suivre. Xale yi ci mbedd mi dañoo ëpp. Waa ji ñëw laaj leen, interview leen, ne ko: "Lu tax ngeen nekk ci mbedd mi taxawaalu?" Ñu ne ko xamuñu seen baay, xamuñu seen yaay. Léegi ñu gis benn jigéen, mu ne ko moom bañ ko ëmbalee ci caaxaan la jël doom bi, mënu ko yeew ba këram, mu sànni ko. Ñu ngi koy gis fu ne léeg-léeg nga xale baa nga ca ron pomba, ñu ngi ko sànni ca poos ba, ñu ngi ko sànni. Loolu daw responsabilité la. Kilifa yi war nañoo delloowaat yar bi. Fekk yar bi amul, société bi du am jàmm. Fekk yar bi amul, sécurité bi du mën a am. Kon loolu daal, incha Allah, jàpp naa ne bu ñëpp taxawee fi nga war a taxaw, kenn ku ne def la la war jë, danañ noppalu, société bi noppalu fii ci àdduna. Bu ñu demee àlaxira, Yàlla defal ñu ay xewel. Solution bi daal mooy toppatoo xale yi, jàngal leen. Waaw, kenn ku ne taxaw sa doom, nem yoo ko mën a jur ci farata ak sunna, taxaw ko, yar ko, jàngal ko. Seetal école boo ko mën a jox. Léeg-léeg na ah, école yi cher nañu, dëgg la, mais nag école yëpp a cher. Am na dara yoo xam ne mën nga dimbalante ak ñoom. Loo soxla yow da nga ko mën a def, donte ne da ngay teg dërëm dërëm, say teg say tontine, wala teg say comment dire, li jigéen ñi def, am sa benn kees wala sa benn pot, dajale ci loo soxla. Waaw, léegi nga ne kër gi soxla naa panneau solaire, da ngay kosi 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 ba am panneau solaire. Léeg-léeg man fu may liggéey sori na, dina kosi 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 ba am benn jakarta. Mais pourquoi doo kosi kosi ba jàngal sa doom mu yaru? Saggante la rek. Man gis naa ne waajur yi dañoo sàggane. Léeg-léeg ñu ne la ko ñàkk la, waaye du ñàkk. Lu ngay ñàkk ñàkk ñàkk, yaa ngi dund, yaa ngi am looy lekk. Am na réew yu la gën a ñàkk, ñoom ñu ngi dund, seen xale yaa ngi leen a yar, ñu ngi jàng. Voilà, kon alhamdulilah, jàpp naa ne bu ñëpp delloo foofu ñu nekkoon rek, jàpp naa ne incha Allah lépp dina yëwén. Moom moo da ko yàq rek. Loolu laa la waxoon, mooy xuduwa, parce que xale bi la muy jàng ci mag di ko roy ci baayam, école bi di ko ko jàngal, oustaz bi di ko ko jàngal, téere bi di ko ko jàngal. La mu gis baayam di ko def, mu roy ko, du ko mus a effacé, du ko mus a fàtte. Gis naa baayam muy def dëgg, baayam bu sol nangu lii, moom loolu moom teraangam la, du ko nangoo yàqu. Mais baay joo xam ne du wax dëgg, bu yeewee ci kër gi lambar ba mu neex ko, saaga ndey ja soxna yi, saaga ndey waa kër gi, kooku doomam bu kii yooyu, loolu moom du roy kay. Te loolu nag ci yar ba la, parce que tey chaîne la rek, benn silsila la. Xëy na moom kooku baayam noonu la ko yaree, moom noonu la yaree doomam. Wax dëgg-dëgg, loolu moo fi ne. Waaw, loolu la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp rek, Yàlla yar njaboot mi. Sallallahu wa sallam wa barik.